Jékki-jékki rek daanu.
Waaw.
D'accord. Këru locataire la wala ay?
Waaw, ñooñu fa nekk locataire la.
D'accord. Kër gi dafa màggatoon wala dal bu bees la?
Nekkul dal bu bees de.
D'accord.
Du dal de, du dal bu bees de.
D'accord. Léegi jamono bi muy daan do xale bi kese la fa fekk wala xale bi rek moo ci ñàkk bakkanam? Dafa am ay blessure?
Am nañu si am ay blessure nag. Xale du xale bi kese de, xale bi ak yaayam. Ak ñeneen ci biir kër néeg bi.
Ah, xale bi ak yaayam ñoom ñoo
nekkoon ci néeg bi, am na ñeneen tamit ñu fa nekkoon.
Ci biir néeg ba.
Waaw, ay presque quatre personnes yooyu.
Mais xale bi rek moo ci ñàkk bakkanam.
Waaw, xale bi te defe naa 3 mois la am.
Est-ce que loolu dafay bari lu muy am foofu Kër Massar ci jamonoy nawet?
Ñu te suñu koñ bi ñun ñu ngi ko fi toog a gis.
D'accord. Ok. Léegi kër gi bi affaire bi amee dañoo génn ñëpp wala bi ngeen defee constat bi kër gi dafa màgget wala néeg boobu rek moom dafa daanu noonu par hasard?
Ay yeneen yi sax dafa wóor parce que dégg naa borom kër gi na ne leen ñoom locataires yi ñoom ñëpp nañu génn dem wuti ji, loolu wóorul.
Ah, waxoon na leen ñu génn.
Déedéet, bi affaire bi amee nii.
Alaaji bi ngi noonu kon lu metti dalati ab dal bu daanooti comme ni mu ko daan defee rek ba ab liir ñàkk ca bakkanam. Ñi ngi ñu masaw ay waajuram ña gaañoo, ñu ngi leen di masaw. Kon daal ba léegi dal yi ñu ngi wëy di def ay jëye Alaaji, te yaa waxoon fii nag des fois nit ki sax mën naa gis catastrophe waaye amut fu mu jëm.
Ah, yow sànq rek balaa ñuy dugg wax nga ma koo xam ne gis nga kër néeg baa ngay weng waaye nee na Nee na am mën naa dem mais nee na il faut que mu jéem a xuus Te mi ngi ñuy di teewlu, leer na ba ni ma ngay leer daan.
Waaw, ne amul fu mu jëm. Waaw, nee na mën naa dem ba ci kanam. Te mi ngi ñuy dégg de. Moom nee na foofa néeg ba
parce que nee na buy daaj pont loxo ba lay jël ne pax dóor dóor pont ba mu dugg.
day rëkk Pont bi rek.
Day rëkk pont bi. Waaw, xam nga te mi ngi noonu di rëkk pont bi, nee na kii ba dënk dafa weng.
Tu m'avais dit que waratoo ko naan.
Keroog la ma filmé dus, la ma filmé douze bi dama xaw ma fan la lan moo fa génnoon de.
Ginnaaw.
Mbott fa génnoon con con non sa waay barke Rasulullah. Sa waay man ku dëkk ci kër gi xam nga day xaru.
Ayca 10 heures jot na.
Voilà.
Kon ñi ngi masawu la xew Kër Massar di wax kon ñi ne ci néeg yi dal yi am problème daal Alaaji.
Ok, jaajëf, merci.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, wax dëgg Yàlla dana metti lool des fois nag nga jang-jangi génn tax amoo foo jëm, waaye nag ñàkk am foo jëm fanaan ci mbedd mi moo gën dem fanaan ci barsàq. Waaw, metti na lool nag wax dëgg Yàlla nga jang-jang ak say bagage amoo foo jëm, waaye nekk ci dal.